Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Aliou Sow nag lay wuyoo, ñu fekk ko nag ca diggu këram ca Missirah, ca département bu Mbacké, mu daal di faat boppam, daal di xaru. Ñu ne nag moom góor gi le nag mu ngi amoon ñaari soxna, waaye nag bi mu faat boppam fekk na nag ñaari soxna yooyu lee yëpp nag dafa tàggoo ko ñoom, moom rek moom moo daal di dëkkoon ca biir këram. Takk deru Mbàkke ya nag ñu ngay wëy di def ab gëstu, dañ ca dikk ci biir xibaar yi. Kuréelu MEDAC nag samp ci Sénégal, diwaan bu Kaolack am ca wàll nag ñu samp coopérative bu MEDAC nag ngir suqali, jàppale itam nag jigéen ñi ngir ñu mën a am suuf, mënal itam nag seen bopp. Ki nga xam ne nag moom mooy DER bu kaw gi itam nag taxaw ca njàppal googule, daañ ca dikk ak Cheikh Tidiane Diagne. Ni ngi suba nag la nar a wuyu ji waat nag cap yoon moom Farba Ngom. Ba tax na ñi nga xamante ne ñoo faytee nag ci parti APR nag farak moom, ñu ngay daal di wëy nag di génn di gën a fësal nag seenum naqar, di xamle daal ne mbir moomu lee du ca dal te duñu nangu mukk benn yoon ñuy tekk naqar ki nga xamante ne bii moo di Farba Ngom. Bokk ca di Aïssatou Ndiaye, daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee dañ ca toftal xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndar keppale ko li ci yéene kaay yi ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yi le bokk ci li fi nar a rusee ci ay xibaar, ngeen taaxi lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal week faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di àllarba 26 ci weeru février atum 2025, njàppal ko di sekk keneme la ñu seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu laay duggee ci yaatal week faram fàcce bi. MEDAC nag di kuréel goo xamante ne bii dafa daal di taxaw ngir nag jàppale jigéen ñi, mu samp itam nag fii ci diwaan bu Kaolack, nekk nag ci gox yëpp ci Sénégal. Kuréel la goo xamante ne bii mu ngi taxawaay nag ci suqali li nga xamante ne bii moo di Afrique. Kuréel gi nag moom sampoom jamono ji dafa taxawal ab coopérative ngir jàppale jigéen ñi ngir ñu am suuf, waaye itam nag mënal seen bopp. Ba tax na ñu amal ci ab ndaje, Cheikh Tidiane Diagne lañ cay àndal.
Mouvement d'intégration pour le développement de l'Afrique di kuréel goo xamante ne mu ngi takkee ay soxna fii ci capitalu Saloum, diwaanu Kaolack, dal dinañuy taxawal benn coopérative niki démb ci CDEPS bu Kaolack. Kuréel gi ñu mel nag, ki ko jiite fii ci capitalu Saloum di Adja Fama Niang, gën a siiw ci turu Fat Niang Buur Géwél, moom lañ ciy déglu.
Dañu ànd ak MIDAC. MIDAC, c'est un mouvement d'intégration pour le développement de l'Afrique. Monté ay branches am dans tout le Sénégal. Tey lii ñuy def, ñu ngi koy def dans chaque région du Sénégal. Barki démb Kaffrine la, démb Ndar ak yooyu, les autres régions ñu ngi def. Tey nag ñu am occasion monté coopérative MIDAC nga xam ne dafa nekk en partenariat avec l'État du Sénégal, ñooy monté coopérative. Yàlla dogal ñu am DRDR yagalal ñu ndaw boo xam ne presque mi ngi nii di Moussa, nekk un homme intègre, yàgg ci liggéey bi, dikk di ñu monteel tey suñu coopérative MIDAC. Ci lañ nekk tey di ci liggéey assemblée générale.
Mébét ak yéene yan la am ngir daal di suqali jigéen ñi, kuréel gi ñu mel, présidente bi di ñu ko xamal.
Coopérative, xam nga état Sénégal léegi day liggéey lu dul avec les coopératives, di ci liggéey ak ñoom liggéey ji mucc ayib, di leen subventionné. Yàlla dogal bañ duggee xam MIDAC, di gërëm madame Diallo, di gërëm Jili création, monsieur Mbaye, ñi nga xam ne ñu nga ba bitim réew accompagné ñu, ànd ak ñun bañ waxtaanee kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci état bi. Tey jii ñu def nag les MIDAC régionaux, tey jii ñuy def MIDAC Kaolack.
Nguurub Sénégal dal di taxaw temm ci ay coopérative dal di juddu, ñu mën cee jaar ngir suqali li nga xamante ne moom moo di mbay mi, moo xam ci noor wala nawet. Waaye nag jigéen ñi dañoo am ay jafe-jafe dëggantaan, bokk na ci lu jëm ci wàll jotee ci suuf si. Lii itam jukki nañu ko ci kanamu ki nga xamante ne moo fi teewaloon DRDR bu diwaan bu Kaolack, Fatou Niang Buur Géwél.
Waa jigéen ñi ñëw nañ dans tous les départements de Kaolack. Li leen mébal ñoom ñëpp rek mooy ñu autonome. Autonomisation de la femme mooy jigéen ju ne mënal boppam, jigéen ju ne am accès à la terre, jigéen ju ne am accès aux machines, jigéen ju ne am accès au financement. Beaucoup de choses que les femmes réclament, ñu ngi koy yaakaar ci coopérative bi tey. Moo tax ñu am kontaan ànd ak jigéen ñëpp taxaw di.
Ci salle de conférence bi nekk ci CDEPS, ay laaj yu bare bari nag daal di juddu ci ñoom. Bokkoon na ci nan la ñuy def ba nekk membre ci coopérative bi ni mel, yan financement moo ci am, waaye tamit seen tool yi nga xamante ne léeg-léeg mu am ay jafe-jafe, ana nan la leen nguur gi di gunge ci li ni mel. Lii lépp nag ki nga xamante ne moo di présidente bi di Fane Niang Buur Géwél leeralal na leen ko ba mu leer naññ ci jotaay bile.
Ñu dellusiwaat rek pour gën a continuer question yi. Am na ku yore woon micro bi.
Mu Moussa Ndiaye nag moom moo teewal DRDR bu Kaolack nag ca ndaje boobule, mu daal di fay jukki nag ay kàddu di woo jigéen ñi ngir nag ñu gën a mën a farlu ci mbir lu ñu mel. Kàddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Li waral tey suma teewaay bi ci sama wetu jigéen ñi moo di ni que état moom dafa bëgg fépp foo xam ne ñu ngi fay samp li naan société coopérative, ndawam teew fa ngir la nga xamante ni moo fay juddoo mu nekk loo xam ni lu wér lay doon. Kon loolu moom moo tax tey ji ñu bàyyi suñu yitte yëpp ngir ñëw accompagner suñu jigéen ñi ngir ñu taxawal kuréel gu mel noonu. Parce que bu ñu umpalee que ministère de l' agriculture ñoom nañu dénk lépp li nga xamante ni moo jëm ci wàllu société coopérative. Moo tax fu ñu koy sampee, wax dëgg yàlla, faaw ñu ñëw gunge leen. Gunge leen nag du yem rek ci gunge leen, mais gunge leen ngir vraiment ñu am kayit ya nga xamante ni ñoo ca war, gunge leen ngir aussi partenaire boo xam ni yegsi na fii ñu mën leen a boole ak ñoom, ñu boole leen ak ñoom ngir ñu ànd liggéey. Mooy comme ni ma ko waxee rek, état moom fi mu toll dafa jël ay prérogatives jëm ci li nga xamante ni moo di société coopérative ngir mën a gunge société coopérative, ngir wax dëgg yàlla lépp li nga xamante ni subvention la, lépp li nga xamante ni don la, lépp li nga xamante ni partenaire technique la bu agsi, ñu mën leen a gunge ba ñooñu mën a amal njëriñ ñi nga xamante ni ñoo di suñuy ñooñ jigéen ñi, ngir wax dëgg yàlla dem sax ci accès à la terre, parce que am na programme yoo xam ne exclusivement bu ñu yegsee ci loolu rek la ñuy liggéey ngir jàppale jigéen ñi pour ñu autonome ci matière de gestion autonome ci wàll li nga xamante ni moo di suuf, ngir mën a doxal li nga xamante ni moo di seeni activité. Moo naal bu njëkk bi nga xam ni gouvernement bi bees bi def na ko mooy bi nga xamante ni semence yi yegsi na fii ci réew mi, ñu war ko distribuer ci campagne agricole bi ñu génn. Lu mësul am la gouvernement bi def, danoo jël un pourcentage de 20 %, ñu ni bépp commission de distribution boo xam ne teg nañ ko di distribuer si des semences, nanu jox jigéen ñi seen pourcentage. Loolu mësul woon am et c'est une première. Kon nga gis ni ñoom bàyyi nañ xel li nga xamante ni mooy jigéen.
MECAP nag ubbi buntam ci Kaolack ngir nag jàppale fonctionnaire état yi ak itam nag ñi nga xamante ne bii ñooy liggéey ci lépp loo xamante ne bii dafay daal di suqali, ñu samp nag ngir mën a jàppale ñooñu lee gën a itam nag ubbi seeni ay buntu. Assane Sakho mi nga xam ne moom mooy directeur général bi la ñuy teewlu ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Tey dañu ñëw pour démarrer activité fii ci guichet Kaolack. Kaolack ñu ngi fii lu ëpp 10 at, waaye tey sociétariat bi fi mu toll ak activité bi fi mu toll dafa jaadu ñu wutal leen cadre boo xamante ni méngoo na ak boobu activité. Moo tax ñu ubbi fii guichet bu bees, guichet boo xamante ni moo gën a yaatu. Te ni guichet bi yaatoo itam noonu la ñuy yaatalee mbir yi. Actuellement Kaolack, sociétaires yi nga xamante ne bokk nañu MECAP weesu nañu 4000 nit, mais tey dañoo bëgg a toucher encore plus de fonctionnaires. Te au delà des fonctionnaires, dañu bëgg a toucher ñi nga xamante ni aussi ñi ngi yëngu ci activité génératrice de revenu, ñi nekk ci njaay mi, ñi nekk ci mbay mi, ñi nekk ci activité de transformation. Ku ne xam na ni Kaolack c'est une ville carrefour boo xamante ni activité économique yu bëree bëree bëri mi ngi fiy dox. MECAP nag en tant qu'institution de microfinance, li ko taxoon njëkk a jug mooy fonctionnaires yi ak agent de l'État yi, mais tollu nañu tey foo xamante ne jàpp nañ ni pour accompagner le développement on doit aller au-delà. Moo tax fii guichet bi ñu am fii Kaolack dina nekk occasion pour ñu intéressé wu ak groupement de femmes yi ak jeunes yi pour promouvoir l'emploi au niveau local. Donc ñu invité autorité Kaolack yëpp ñu ñëw jàppale MECAP pour ñu mën a gën a doxal yéene googu ñu am pour la ville, itam accompagner vraiment les activités économiques au niveau régional. Dina tax aussi ñu démarrer li ñuy wax digitalisation. Gis ngeen démb ak tey yëpp état bi mi ngi invité acteurs yëpp pour ñu dem ci numérisation. MECAP mi ngi ci rendez-vous boobu ndax dinañ commencer bientôt nos offres digitaux. Sociétaire bi mën a demander crédit ba ñu servir ko te du sax déplacé wu, lépp via les canaux digitaux. Donc loolu aussi mbir la boo xamante ni dina accompagner démarrage guichet bi. Donc ñuy invité ñi nga xamante ni nekk guñu sociétaire MECAP, di leen xamal ni MECAP c'est une institution boo xamante ni état bi moo ko fi teg, te lu état bi teg ñëpp ko bokk. Donc ñi nga xamante ni tey bénéficier guñu ci service MECAP, ñu leen di invité ñu ñëw adhérer. Bu ko defee ñu mën leen a gunge comme ni ñuy gunge les plus de 40 000 sociétaires yi nga xamante ni tey ñi ngi bénéficier des services de la MECAP.
Ñu woy nag dem ca Daaru Salaam ca département bu Nioro, taxawal nag jigéen ñi, jàppale leen nag, sampal leen ay forage yoo xam ne dinañ ca mën a nag jàppandiku ci lépp loo xamante ne bii daañu cay yëngu. Tax nag ñu amal ndaje pa xew-xew, délégation municipale ba itam nag teew ci sampub ñett mini forage ngir nag jigéen ñi nga xam ne ñoom ñooy yeewoo ci dëkk yi nag di Kapaay, Daaru Xuddus ak nag Kër Baba Dia. Seydina Alioune Keita lañ cay àndal.
Ñu gën a ràññeeku si wàllum groupement de femmes yi mooy ñi nga xamante ni ay jeeg ju ndaw lañ ak ñi nga xamante ni mën a guñ leen a jàppee ay màggat. Ñoom seen yéene rek mooy daal di mënal seen bopp.
Am naa groupement boo am na 50 jigéen, am naa bu am 40 jigéen, am naa bu am 30 jigéen.
Si yooyu le groupement, jigéen ñi dañ ci faral rek di amal ay yëngu-yëngu ngir ñuy mën a faj seen soxla.
Ñetti caabi yi moom am nañ fi juróomi kees. Wax dëgg yàlla ñu ngi ciy liggéey, ñu ngi ciy gis suñu bopp.
Suñ groupement yi ñu ngi dalee woon ci 50 dërëm am ay millions. Dañ daan dem banque tibb banque, léegi yëpp bàyyi nañ ko ndax groupement yi dañuy leb la xaalis Di faylante xaalis. Ñu ngi ciy liggéey lu bëree bëri bëri.
Jigéen yu jàmbaare yooyu dañuy yëngatu tamit ci mbayum noor.
Ñu ngi ci ñetti caabi, ñu ngi ci mbayum noor.
Naam sax bëgg nañ ab yokkute bu baax a baax, teewul ñu ngi jànkuwanteel ak ay jafe-jafe yu tar ci yëngu-yëngu bi ñuy amal ci wàllum mbayum noor.
Mbayum noor mi nag moom, bu fekkoon am nañ moyen. Am nañ ay tool yi maraîchage, bëgg nañ ko ñu ci dimbali ñu mën a gën a yaatal. Amuñu financement, def nañ suñuy cellule toog di xaar, mais daal dégg nag dinañ daw làmbi rek ngir luñ mën a indi ci dëkk.
Bu weesoo ñàkkum financement, jigéen yooyu dañuy jànkuwante tamit ak ñàkkum ndox. Li ni mel nag bokk ci li gàkkal nopp liggéey.
Su ma sañoon ñi am ay teen ñu defal ñu ci solaire, ndax ndox mi moo cher.
Suñu teen baa nga ne bu ñu defalee pompe ñu mën cee liggéey def tool yi man chaque jour robinet bi day dak duñ mën a am ndox.
Ci yenn gox-goxaan yu nekk ci biir département bi, kilifa yu ngënk wàllu mairie yi, njiitum bokk moomeel yi dañuy faral rek di amal ay projet di samp ay mini forage ngir rek jàppale jigéen ñi ci wàllum ndox. Wante am na ay programme yoo xamante ni jigéen ñi ñoo ko tax a jóg, ba léegi mënaguñ ko wëyal ndax kat accès des femmes à la terre ab jafe-jafe la ci biir département bi. Nioro du Rip, Seydina Aliou Keita ngir rajo Alfayda FM.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Tiis nag amati ca dikk bi ñu naan Missirah fayti nag ca département bu Mbacké. Dañoo gis nag ab benn waay boo xam ne mu ngi wuyu nag ci turu Alioune Sow, mu daal di nag faat boppam, takk buum nag ca diggu këram, daal di xaru. Moom Alioune Sow sax ñuy xamle na bi muy def mbir lu ñu mel dëkkut ak kenn, moom kenn kondu moo dëkkoon nag ca këram googule. Mamadou Moustapha Mbaye lañ cay teewlu.
Ay ayubis gannaaw ba nga xamee ni kon fale ca université Gaston Berger bu Ndar am na fa benn étudiant bu nga xam ne dafa xaru fii ci Missirah, di benn commune rurale nekk ci département bu Mbacké. Daal gis nañu ne am na keneen ku nga xam ne noonee la xaroo, ndax dafa jël ab buum takk ko ci garab ci digg këram foofee ca Missirah, daal di faat boppam. Gannaaw ba nga xamee ni kon loolu am na, ñi nga xam ne ñooy askan wi daw nañu ñëw xool mbir mi, woo seen maire Serigne Moustapha Mbacké. Serigne Moustapha Mbacké di wax ne moom ci jëmi boppam moo woo waa gendarmerie, waaye nag mi ngi wax ne Aliou Sow moom nga xam ne ñu ngi ko xamoon ci raxaskatu oto fale ca Mbacké, moom nag jotoon na am ñaari soxna, waaye gis nañu ne ñaari soxna yëpp dañoo mujj tàggoo. Aliou Sow mujj gi moom kese moo dëkk foofee. Moom nag cosaanowul Missirah, ndaxte dafa ñëwoon kese di daan dooleem. Boobaak léegi am na 10 at bi nga xamee ni kon moom Aliou Sow ñàkk na bakkanam foofee nga xam ne moom mooy ci biir këram. Gendarmerie ñëw, jot nañu woon ñi nga xam ne ñooy waa sapeur pompier, nu jël ko yóbbu fi nga xam ne mooy morgue hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba. Jamono ji ñuy wax yéen, ñi nga xam ne ñooy gendarme yi moom ubbi nañu l'enquête. Moo ne Serigne Moustapha Mbacké mi ngi wax ne ay mbokkam daal wax nu ne gis nañu ne jamono ji amoon na tuuti jafe-jafe, donte moom Aliou Sow nekkoon na ku nga xam ne gisuñu woon benn jafe-jafe ci moom, doon na ku nga xamit ne saa su nga xam ne romb na leen dana leen jox cër nuy ñëpp, te it gisu woon ne am na jafe-jafe bu mën a doon. Mamadou Moustapha Mbaye, Missirah, Alfayda FM.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90.1 ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew. Réewub Sénégal ci jamono ji nag mbir mi fi nekk daal bokk ci wàllub coow rapport Cour des comptes ak itamit nag mbirub Farba Ngom, ba tax na ñi nga xam ne ñoo fay téye ci APR nag ku nekk yaa nga cey jukki ay kaddu di amalub ndaje di setal nag deru ki nga xamante ne bii moo fi nekkoon njiitub réew nag di Macky Sall, waaye tamit nag di daal di taxaw ci gannaaw Farba Ngom di ko xeexal na daal du dem ca yoon. Bokk ci Aïssatou Ndiaye, ñu teewlu ko.
Régime bi tey fi ñuy commencé mooy wax nañ ne 11 mois yi def nañ fi lu fi kenn mus a def. Waaw, def nañ fi lu fi kenn mus a def, ndax si 11 mois yi lañ dàq plus de 5000 pères de famille ak mères de famille. Tey ñu toog di chômer, teguñ ko fenn. Régime bii tey ñoo fekkoon le président Macky Sall yërëm àll bi lool, jël ay bourse de sécurité familiale di ko jox njaboot gi néew ji doole, ñu dagg ko depuis 9 mois. Régime bii nag ñoo fekkoon béykat yi, le président Macky Sall libéralisé prix gerte gi. Tey béykat daan jaayee gerte kilo ba 600 francs, tey ku dem ay 175, 200 francs la ñuy jaayee si marché hebdomadaire yi. Loolu régime bi moo ko def, kon def na lu kenn mus ta def. Régime bii moo indiwaat bon impayé depuis 2012, kenn gisu ko woon. Jigéen ñi nag ma leen di wax ne le président Macky Sall desatu leen dara, ndax le président Macky Sall nag moo fi indi PUDC defal ko jigéen ñi. Jigéen ñi daan soq di wol di root ci teen, defatuñ ko. Le président Macky Sall moo ñëw gratuité yi nga xam ne cancer yi dal jigéen ñi, mu leen di faj gratuitement. Le président Macky Sall nag moo fi indi li nga xam ne tey moom mooy le plan Sésame, te gis nañ ne arrêté nañ ko. Tey ñu ngi sonal tey ak rapport ak dette. Dette yi nga xam ne ñu ngi koy wax, waa le président Macky Sall de daanu jël dette di fay salaire. Le président Macky Sall daanu fay jël dette di fonctionnel état, da daan jël dette di tabax ay tali, da daan jël dette di fay nit ñi, da daan jël Di jël dette di li nga xam ne ay hôpitaux, di jël dette di ko def si li nga xam ne mooy investissement, di tabax li nga xam ne moom mooy infrastructure yi li nga xam ne moom la tey état di utiliser. Bi ñëwee ba léegi nag amuñu lenn. Seen bilan lan la? Mooy topp les militants de l'APR, les responsables de l'APR. Ñaata nit lañ jël tey oo leen si li nga xam ne tey wax seen xalaat si réew mi? Te ñu nekk si dëkk boo xam ne ñu naan c'est un pays démocratique, kenn ku ne war a wax sa xalaat. Kon la ñuy wax régime bii que ne ragaluñ leen, nous ferons face. Dañuy woo jigéen ñi nag, dañuy woo jigéen ñi, wax leen ne nañu jóg dans les 45 départements le 27, ñu taxaw janoog ñoom défendre Farba Ngom. C'est pas que dañuy défendre Farba Ngom, mais dañuy défendre l'injustice.
Le 27 boobulee sax nag di nigi suba mu nekk bés bi nga xam ne ci la Farba Ngom war a demaat wuy ji yoon. Ba tax na nag ci wéylu kàddu Aïssatou Ndiaye nag mu ngay woo ñi nga xamante ne ñoo di jigéenu APR yi ngir nag ñu gën a génn taxaw ci ginnaaw Farba ngir daal mën a dàqal Farba lépp loo xamante ne bii gàcce la te ñu jàpp ne nguur gi fi nekk ñoo ko bëgg a teg. Wéylu kàddu Aïssatou Ndiaye la ñuy teewlu.
Kon may wax ne lii nga xam ne tey Farba Ngom ñu ngi koy woo, may woo les militantes, surtout jigéen ñi, dans les 14 régions du Sénégal, les 46 départements du Sénégal, wax leen ne am na loo xam ne duñ ko nangu. Lu tax duñ ko nangu mooy duñ nangu ñu sacrifier Farba. Lu tax duñ ko nangu mooy parce que nag xam nañ Farba lan lay jar ci parti bi nga xam ne mooy l'Alliance pour la République. Moo tax tey ñu bokk ko def l'agneau du sacrifice, mais APR du ko nangu, les femmes de l'APR duñ ko nangu. Parce que ñu ngi naan may wax femmes yi nag, dama bëgg ñu def ni talaatay ndeer. Dëkk bu demee ba jaaxle am, góor ñi jaaxle, mag ñi jaaxle, ndaw ñi jaaxle, jigéen ñay taxaw libéré dëkk boobu. Te tey xam nañ ne jaaxle am na, parce que le panier de la ménagère, gis nañ ne tey ku dem marché da ngay jaaxle ndax lan yokkute dund gi, te kenn xamul lu ko waral. Te gis nañ le premier ministre tey mu taxaw assemblée nationale ne dund gi yokkut. Kon kooku ban Sénégal la nekk? Ñun ñi nga xam ne nag ñooy dund métit bi Sénégal, ñun jigéen ñi, bu dund bu yokkoo ñun ñoo koy dund, bu courant chéré ñun ñoo koy dund, bu xale yi feebaree ñun ñoo leen di faj. Dañu bëgg ngeen jóg ñu taxaw jaamaarloo ñii, won leen ne li ñu bëgg mënut a nekk. Nañu gouverner. Sénégalais si liñ leen di xaar mooy lekk ba suur. Sénégalais li leen di xaar mooy jox ndaw ñi liggéey. Sénégalais li leen di xaar mooy li nga xam ne tabax dëkk bi, mais xaaruñ leen si li nga xam ne tey moom mooy di xoqatal nit ñi, moom mooy tey di lancer appel nag, di lancer appel la justice, ñu bàyyi xel ne ñii ñoo leen doon saaga démb, ñii ñoo leen xoqatal démb. Kon waruñu tey taxaw di utiliser benn juge wala benn magistrat tey pour muy jël nit pour des raisons politiques di ko dugal ci kaso. Kon les femmes de l'APR dans les 46 départements, dans les 14 régions du Sénégal, jóg leen ngeen taxaw ñu jaamaarloo ñii, wax leen li ngeen bëgg mën a am. Sénégal kon duñu nangu ku ñu xoqatal, ñu nangu ku ñu delloo ginnaaw. Di wax nag ne pare nañ nag pour le 27 mobiliser wu taxaw won leen ne fii démocratie bi nekk day continuer waaye du arrêté. Ne touche pas à notre Farba Ngom, ne touche pas à notre Farba Ngom.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teeloo fépp ci diwaan bu Sine Saloum, Bawol ba jàpp Waalo. Ñu dem nag ca diwaan bu Vélingara ak kuréel yi nga xam ne moom moo ëmb jàngalekat yi, demoon fa nag ngir seeti ji seen naataangoo jàngalekat yi ngir nag daal di waxtaan ak ñoom, gën leen a yeddi leen yi tamit nag ci jafe-jafe yi nga xamante ne bii ñu ngi ko am ci seenub liggéey boobule te nguur dégluwu leen benn yoon. El Hadji Malick Youm moom mooy secrétaire général kuréel gi la ñuy teewlu ci micro Babacar Diouf.
Tey dañu ñëwoon fii nga xam ne moom mooy diwaanu Vélingara. Diwaanu Vélingara nag, ku ko wax ne Kolda, parce que Kolda defe naa moom mooy IA bi, waaye dañu ñëw ne nañu waxtaan ak suñu naataango yi nga xam ne ñooy jàngalekatu Vélingara yi ñu njëkkee balaa ñuy dem fële. Ñu jàpp nag ne suñu naataango yi nga xam ne fekk nañ leen fii di base Vélingara bi, kontaan nañ ci ñoom si seen taxawaay ak dégg-dégg bi nga xam ne am nañu ko, ndax ndaje mi moment bi muy am nii dafa nekk nag waxtu woo xam ne mii ñëpp gis nañ li xew ci dëkk bi. Dëkk bi am na lu bëri lu nit ñi seetlu, muy aw tàngoor woo xam ne am na ci lu jëmee ci kuréel yi nga xam ne mooy kuréelu liggéeykat yi. Tàngoor woowu nag li ko waral tamit moom mooy que boobu ba léegi dañuy yëglu, waaye mën nañ wax ne ñi nga xam ne ñooy nguur gi dégluwuñ ñu, ndax ñëpp seetlu nañ ne ba école tijjee ba léegi syndicat yi ñoo ngi yëglu di yëglu di wax ne nguur gi war na am beneen taxawaay ci lu jëm ci jëmmal li nga xam ne mooy déggoo yiñ xaatimoon, ndax ñëpp xool nañ ne am na lu nga xam ne tey moom la ñuy laaj boobu ba léegi, waaye Mu taga témbe bokk na ci bi njiitu muy nañu soppi nekkinu ñooñu nga xam ne moom lañ tuddee décisionnaires yi. Nguur gi amoon na ñaari décret yu mu waxoon ne dana ko xaatim, ba léegi jëfewu ko. Ñu boole ci tamit poñ bi jëm ci jeexal li nga xam ne mooy lenteur administrative yi. Ñu seetu ne foofu tamit nga xam ne mooy yéex-yéex yi tënk carrière jàngalekat bi, ba léegi nguur gi am na lu ci sooxe ci li muy jéem.
Ci wéylu kàddu El Hadji Malick Youm nag, mu ngay daal di xamle seeni ay jafe-jafe yi nag bokk ca mbirub salaire jàngalekat yi nga xamante ne bii yamale amu ca. Wéylu kàddoom, Babacar Diouf moo ko taataan.
Ñu boole ci nag ne lu jëm ci wàllu payoor gi tamit, tey lempo yi nga xam ne dafa taawee ku jëm asamaan, jàpp nañ ne faaw nguur gi indi ci saafara, ndax ñoom ñoo ñu ko waxoon. Boole ci tamit système mu payoor goo xam ne gi amul li ñuy wax yamale. Ñu jàpp ne loolu yëpp buñ ko saafara dana mën a indi dal nag. Ñu toftal ci nag ne tey bañ leen ko waxee, xëy na jëfewuñ ko woon, waaye am na ndaje mu ñu woote ñoom ne alxames 27 daanu daje ak ñi nga xam ne ñooy kuréelu liggéeykat yi. Ñu jàpp ne ñun de daañu wuyu ji, ndax jàpp nañ ne balaa nga naan naam ne fa. Waaye tamit ci ndaje moomu ñuy wax nguur gi ne na fexe ba buy ñëw mu ëndaale ay saafara, ndax nag wax ji bëri na, te wax jooju yëpp li muy bëri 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 amuluñu benn njariñ. Jiiñante bi, tamante dëmm bi ci rajo yeeg télé yi, ñun dañ jàpp ne loolu du cëru nguur gi. Cëru nguur gi mooy liggéeykatu Sénégal ak maanaam ñëpp ñi nga xam ne ñooy askan wi, ñoom ñoo leen jiital fan leen. Bu ñu leen falee nag, dañu war a indi ay saafara ci seeni mébét ak ci seeni bëgg-bëgg, ndax nag wolof dafay wax ne boo nekkee nag nga xam ne yow la ñu jël jiital la, li fi ne mooy rek wasin mbaa dem tool, waaye lay dafay jeex. Ñu jàpp ne kon lay jeex na. Nguur gi nag amul saafara yu mu indi wala mu indi weneen taxawaay ngir faj li nga xam ne mooy naqar yi liggéeykat yi di dund, wala naqaru askan wi, wala dund gu tar gi askan wi doon dund. Jàpp nañ ne kon su boobaa syndicat yi faaw ñu am neneen nu ñu doxale mu jëm ci yëngu-yëngal, bu boobaa du mën a ñàkk.
Ca diwaan bu Vélingara sax nag la ñuy daal di desandi ak wàllub jàng ak jàngale gi. École formation ba nga xamante ne bii moom la ñu fa daal di taxawal mu jëm nag ci wàllub jàngub wér gi yaram, mu di santé. Bërëbu jàngeekaay boobu lii nag am solo loolu ci ndaw ñi ngir mën leen a jàppale ñu mën a faa jàngee ba am seenu lijaasa. Ibrahima Khalil Seydi moom moo nekk responsable centre formation ba ca Vélingara. Babacar Diouf moo taataan ay kàddoom.
Dañoo daje woon fii tey pour def benn cérémonie de sortie de promo ci benn école boo xamante ne taxawal nañ ko depuis daaw. École bi day former ci fànnu pharmacie, santé, lépp loo xamante ne santé ak métier. École boobu la ñu taxawal fii Vélingara. Ñu oon nag nit ñi tey pour ñu ñëw fete ñoo xamante ne ñoom la ñu tàggat at bi jàll, ñoom lañ doon jox seen raaya. Ci noonu tamit ñu profité waale tamit waxaale ñaax askan wi tamit, population bi, nit ñi indi seen doom yi, xam ne lu ñu mel am na Vélingara, ndax bari na ñoo xamante ne dañuy dem ci pôle emploi yi, dem ci bërëb yi fu ñuy joxee ay bourse, mais filière bu ñuy soxla day fekk filière boobu nekkul Vélingara. Faaw nga génn dem uti ko ba Ziguinchor, defi ko ba Kolda wala yeneen régions yi, te loolu day gàllankoor ñu bëri, parce que am na ñu bëri ñoo xam te ne amuñu fa ay njaati ji. Loolu waral ñun ñu xalaatoon ne comme que ay ndaw lañ, ay ndaw ñoo ñu élire ci conseil de la zone lañ nekk, ñu ne dañuy def benn cadre boo xamante ne day permettre ndaw ñu département yi ñoom ñëpp ñu ñëw ñu leen tàggat foofu pour ëllëg ñu mën a am diplôme boo xamante ne diplôme métier la. Loolu moo sababam tey suñu ndaje tey.
Dañuy daal di ñëw fii ci diwaan bu Kaolack. Jamono ji nag ñu du gis ay mbir yoo xamante ne bii si xarala yees yi yu ñeel nag ndongo yi nga xamante ne bii ñu ngi ci bërëbu jàngeekaay di defal nag seeni ay jàngalekat ay surprise, di leen indil ay cadeau, di leen jox it tamit nag ay ñam, di leen ko jox, maanaam di leen tatagal ci nag ne taxawaay bu am solo bi nga xamante ne bii am nañ ko ci bërëbu jàngeekaay. Ba tax na nag Alioune Badara Diop def na sa ab gëstu ci lycée Valdiodio Ndiaye, ñu teewlu ko.
Ay jëf yu rafet loolu te taaru la ñuy faral di nemmeeku nag ci diggante élèves yi ak jàngalekat yi. Ñu ngi fii ci lycée bu Valdiodio Ndiaye, nga xamante ni nag élèves yi dañuy faral di jox ay cadeau, muy faral doon ay surprise yoo xamante ni dañ koy faral defal seen professeurs yi. Lii nag doon mbégte ak contentement ginnaaw bi ñu sukkandikoo nag ci élèves yi nga xamante ni nag jot nañu ko def. Ñu jàpp ni dara waralu ko lu dul jikkoy professeurs yi ak li nga xamante ni moo di seen mënin.
Ah, loolu yëpp ci geste bi la rek, geste bu professeur bi mu lay wan. En plus nekk nañ koo xam ne ñu ouvert laal ci ñun daal, ñooñu lañ koy defar franchement.
Dañoo baax rek di ñu conseiller, def ñu comme seeni doom wala seeni nièce, moo tax ñu leen koy defaral. Mais parfois nga gis tamit prof yoo xamante ne dañuy fasal seen élève di Leen dàq ak yu ñu xam ñooñu tamit duñ leen ko defal.
Xam comme que ñoom dañoo baax, war nañu méchanceté ñëw yam ak ñun.
Jëf yi ni mel nag, ki la nag di Ibrahima Senghor doon professeur EPS ci lycée bu Valdiodio Ndiaye jot na ci am nag mu jàpp ne li ni mel ab coññëf la, rax ci dolli nag di wax naan satisfaction la.
Waaw, ça nous motive parce que dinañu gën a tax ñu gën a bàyyi suñu xel. Waaw, xëy na nag bu ñuy liggéey tamit dañuy liggéey te Yàlla rek tax, mais ñoom tamit bu ñu defee loolu rek di nga xam ne ñii ñu ngi may bàyyee xel, te bu ñu lay bàyyee xel jar na sóor daal, nga sóor ko bu baax, parce que ñoom tamit bu dul loolu sax ñoom kenn xamul li leen di avenir di réserver. Donc dafay baax vraiment yow tamit nga seq ak ñoom lu baax, mais nag nga won leen dëgg. Xëy na man nag foofu laa nekk ak ñoom, du may naxanteeg ñoom, mais lii dëgg rek laa mun a dund ak ñoom. Xëy na nag ñoom tamit comme xam nañ ne kii si dëgg la ne, moo tax ñu plié wu pour fekk ma ci.
Dior Henriette Seck moom la nag ab ndongo la di ñaaw lu baax a baax professeur yi nga xamante ni ñu faral di njàngal rek, rax ci dolli di am comportement boo xamante ni duppawul ak wàllum jàngale jëmale ko nag seeni élèves.
Ndax nag élève soo bëggee nga mérité dara si moom, da ngay ibbi sa bopp, jéem a kaf ak ñoom, ñu bañ laa dépassé, nga bañ leen a dépassé.
Moo xam élève wala sax professeur yi nga xam ne jot nañu tase ak ñoom ci li nga xam moo di lycée bu Valdiodio Ndiaye, ci weesu relation diggante jàngalekat bi ak ndongo bi, jàpp nañu ne li nga xam moo di respect bi moom ba tey day wéy, ndaxte nag jàpp nañu ni loolu nag dina soqali baax a baax li nga xamante ni moo di wàllum jàng jàngale ci sunu réew di Sénégal.
Ibrahima Senghor nag professeur EPS la ca lycée Valdiodio Ndiaye, mu ngay daal di addu ca mbir mu rafet boobule nga xamante ne ndongo yi dañu koy defal seeni ay jàngalekat ci safoo ak faale. Kàddoom Alioune Badara Diop moo ko taataan.
Waaw, xëy na rek xale yi moom xam nga aussi ay borom xel lañ, donc yaakaar naa ne bu ñu amee pour def yenn gestes yi, donc quelque part satisfaction la bu ñu am si envers kooku. Waaw, yaakaar naa daal loolu moo tax quelque part ñu bugg a wone seen reconnaissance que ne ah yow daal en tout cas relation pédagogique yi ñu lié ñu ngi siy gis suñu bopp bu baax. Léegi nag ñoom aussi comme yoruñu luñ la jox, mais xëy na si seen intelligence ñu ne ah nañ jéem a cotiser, jéem a woon kii ne ah ñun de vraiment on vous considère. Donc loolu moo tax. Waaw, xam nga nag enseigner c'est pas être un gendarme devant les élèves, parce que Yàlla def nga jiitu leen ci rek nekk si ak ñoom, mais loolu warul mun a tax yenn relation yi, parce que enseigner d'abord il faut ñu ñeme la xam nga, mais il faut ñoom ñu mun a def la part des choses. Mais à ce niveau nag yooyu tamit il faut mu am kanam gooy wone bu nga xamante ne parce que ñëpp yemuñ, mais doo mun a joxe sa bopp totalement. Il faut mu am daal noo xam ne stratégie bu ngay jël la pour que vraiment nga mun leen di teg si yoon. Bu ñu xamee ne dañoo nekk si moment de travail, ñu xam ne ñun dañuy liggéey, dinañu mun a def la part des choses quoi.
Ñu dem ca beneenub xibaar. Ñoom nag ñaxtu la ñu daal di amal, mu di comité développement communautaire nag ci wàllub santé ca fi nga xam ne moo di ca diwaan bu Koumpentoum. Ñoom nag li ñuy daal di ñaxtu daal mooy ñi nga xamante ne bii ñoo di ECP yi nga xamante ne bii daal 5 weer a ngi nii seenub xaalisu comité boobule ñu ne ko faraax, te itam nag gisuñu dara, te ñoom nag bokk nañ ci ñi nga xam ne dugal nañ seenub loxo nag ca poste de santé ba mu daal di jaar yoon. Hamadou Mballo lañu cay teewlu.
ICP nangul joxe xaalis. Boo gisee ICP nangul verser xaalis, parce que am na ñu nekk si ginnaawam. Am na ku ko ne bul tontu kenn, dental sa xaalis rek te noppi. Duñu ko nangu seetaan, population baa ngi ni duñ ko nangu, parce que xaalis bi du xaalis CDS, xaalis population bi la. ICP dañu koy topp si yoon, lu mu téye moomu ko. Ñun ñi CDS sax amul droit denc xaalis. Maximum chaque semaine, au plus tard chaque semaine dañu war a verser xaalis. Surtout ICP mi toog 5 mois kenn xamul fan la dugal xaalis. Xaalis communauté kenn xamul fan la ko dugal, parce que ñun toog nañ 3 mois day daw rek di topp mur di daw rek. En plus depuis 2 mois encore moo ngi nii kenn gisu ko. Ñun CDS bi amuñu accès si moom. Autorité yi kenn waxu ci dara, maire bi waxul dara. Affaire bi mu ngi nii di perdurer, xaalis bi kenn xamul fan la dugg. Donc ñu ngi ñaan vraiment le cas de Koulinto jubbanti ko, parce que jub amu fi. Ah Koulinto déjà commune boo xam ne fépp day métti, bu ñu encore dugalee yeneen problème encore nii, ñun duñu ko nangu, duñu ko seetaane noonu. Les jours à venir, le sous-préfet dañ koy porter plainte pour diffamation, parce que mënul dem porter plainte ci loo xam ne amu ci benn preuve. Dafa dem porter plainte et su boobaa ñun, heureusement Dieu est grand, dañoo justifier lépp et nous avons lavé notre honneur, parce que mënul salir suñu der, parce que ñun suñu loxo dafa set, dañuy liggéey pour suñu population. Et puis ñun dañuy jël dara sax yokkal population te kon kenn du jël dërëm Koulinto lekk. On n'a pas besoin de ça.
Ñun dañoo jël suñu alal dugal ko si poste de santé bi. Ñii yëpp ay xam nañu ko, parce que man damaa dem uti ay partenaires indi ko. Plus de 2400 personnes faj nañu ko fii nii. Kenn du jënd ticket, kenn du jënd garab. Loolu ça tourne autour de 3 100 000 francs. Loolu kuy jël loolu indi sa population yow, kon doo fa jël 5000 francs wala 10 000 francs yoo xam ne da koy kii. Donc lu tax ñu jël population bi seppi ko si gestion poste de santé bi, ñu bàyyi ICP bi kese di gérer hôpital bi? Ñun dañuy wax ne nañu jub, ñu jubbanti. Il faut que ñu jub jubbanti si poste de santé Koulinto, parce que dara leeru ci instant yi, parce que ñu doon taxaw pour leeral affaire yi dañ leen seppi teg leen fale, ñoom ñetti ñuy gérer. Ñetti ñooñ mooy sous-préfet, maire, ICP, population ñoo xam ne ñoom ñoom poste de santé mi ñu jël leen sànni fale.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop, maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax, soxna Mariama. Xibaar bitim réew dis koy doore nag ci réew bu Niger, wax ci ki nga xam moo di Mahmoud Salah, moom mi leen doon chef du Front patriotique pour la libération. Moom mi jamono toll ni teg ñu ko loxo fi nga xam ne moo ca réew bu Libye. Moom mi nag ginnaaw bi nga xam ne dañ ko topp nag ci yéen ci mbir yoo xamante mu ngi ko doon jot def na fa nga xam moo ci réew bu Niger nag, dawoon na dem làqatu ji nag fa nga xam moo ca réew bu Libye nag. Ci noonu nag jot nañu def leen saytu bu yaatu boo xamante ni nag ñi nga xam ne yor wàllum kaaraange gi nag, rawatina ñi nga xam ne yor wàllum sécurité bi nekk foofu ci réew bu Niger nag, jot nañu ko def ba nag teg ko loxo. Moom mi la nag nga xam moo nekk njiitu Front patriotique pour la libération.
Xabaar yi bitim réew.
Dañuy dem ci réew bu Mauritanie nag, wax ci nga xam moo di Mohamed Ould Abdel Aziz. Jamono toll te ne ko toll nag 20 at yoo xamante ni moom la fas tëdd kaso nag, ginnaaw bi nga xamante ni jot na def benn appel nag ci jamono yi nga xam jot nañ ko atte ci atu ba 2023. Li ñu ko doon tuumal bokk na ci wàllum blanchiment d'argent nag. Ci noonu jotoon nañ ko condamné toll nag 5 at yoo xamante ni nag waroon na ko tëdd kaso, ginnaaw bi nga xamante ni nag liggéey bi am solo bi nga xamante ni nag way avocat jot nañ ko def ba def appel boo xamante ni nag mujjul antu. Loolu nag waral nag ñu tëj ko jamono toll 20 at yoo xamante ni daana ko tëdd kaso, moom la nag di Mohamed Ould Abdel Aziz.
Xabaar yi bitim réew.
Soxna Mariama, ba tey ci xibaar bitim réew, ñu wéyal fa ci xam moo ci réew bu Brésil nag, ki nga xam moo fi nekkoon nag njiitu réew mi di Jair Bolsonaro, moom jot nañ ko inculpé nag ginnaaw ci benn projet de coup d'état boo xamante jot na ko yee nag foofu ca réew bu Brésil nag ni nga di 2022 bi ñu génn, ginnaaw bi nga xam jot nañ nemmeeku nag li nga xam moo ñeel lii di élection présidentielle yi nga xam jot nañ ko abal nag ci atum 2022. Moom mel ni nag doon ki nga xamante ne d'accord loo benn yoon ci li nga xam moo di résultat yi nga xamante ni duppoon ci mbir mi ni mel, ba taxoon nag mu doon jéem li nga xam moo di ab coup d'état. Ci noonu jot nañ ko teg loxo nag ba jamono toll mu ngi ci loxo yoon.
Xabaar yi bitim réew.
Soxna Mariama, xibaar bitim réew des koy jeexal nag fa nga xam moo ci réew bu Syrie nag, wax ci ëllëgu réew bu Syrie. Jamono toll nag ki nga xam moo di njiitu réew ma nag jot na nag amal ab conférence boo xamante ni dañ ci doon addu, maanaam concertation nationale boo xamante ni nag jot nañu ko abal. Moom la nag di Ahmed Achare, léegi di démb ci talaata gi nag 25 jotoon na amal li nga xam moo di concertation nationale ngir kat addu ci situation bi nga xamante ni nag mu ngi am foofu ci réew bu Syrie nag. Jàpp ne nag ku ne war na ci dugal li nga xamante ni loo xam ne ngir kenn mën a suqaliku, waaye nag jéem a sot waa xar kanamu réew bu Syrie, ginnaaw bi nga xam ne nañ nemmeeku nag daanub Bachar al-Assad nga xamante ni nag dañoo salfaañe woon li nga xam moo di réew mi. Moom bi nga xam ne toll moo nekk nag njiitu réew par intérim, taxaw na temm na ngir kat suqaliwaat réew bu Syrie ci ni mu gën a gaawee.
Xabaar yi bitim réew.
Sant la, gërëm la bu baax a baax, soxna Mariama. Fi neem ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla ñu may jàmm. Jaa ngeen jëf.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy dooree ak Coupe de France, quart de finale bi démb. Cannes dafa daan ñi di waa Guingamp 3-1. Angers dafa tëwoo ak Reims, ku nekk benn bal nga dugal sa moroom. Tey bu 6 waxtu jotee, Brest moo laale ak Dunkerque, Saint-Brieuc di laale ak PSG bu 8 waxtu jotee. Ca Espagne, Coupe du Roi, demi-finale aller, jogante bu metti diggante FC Barcelone ak Atlético Madrid. Dañoo tëwoo, ku nekk ñeenti bal nga dugal sa moroom. Tey beneen demi-finale aller bi nag day dox ci diggante Real Sociedad ak Real Madrid bu 8 waxtu jotee ba teg 30 simili. Ca Italie, quart de finale Coupe d'Italie, Inter Milan dafa daan Lazio bu Rome 2-0 démb. Tey dañ ko àggali. Beneen quart de finale bi war a dox ci diggante Juventus Turin ak Empoli bu 8 waxtu jotee. Ca Allemagne, Coupe d'Allemagne, quart de finale bi démb, Armenia dafa daan ñi di waa Werder Bremen 2-1. Ñu dem ca Angleterre, 27eelu bëccëg beeg juróom-ñaar ci Premier League bi.
Brighton daan Bournemouth 2 bal ci 1. Crystal Palace daan Aston Villa 4 bal ci 1 ak doublé bu Ismaïla Sarr. Wolverhampton ñàkk ci kanamu Fulham 2 bal ci 1. Chelsea daan Southampton 4 bal ci dara. Tey àggali gi, Nottingham Forest moo laaleeg Arsenal bu 7 waxtu jotee ba teg 30 simili. Brentford di laaleeg Everton bu 7 waxtu jotee ba teg 30 simili. Tottenham di laaleeg Man City ci boobule waxtu. Man United di laaleeg Ipswich Town ci boobule waxtu. Liverpool di laaleeg Newcastle bu 8 waxtu jotee ba teg 15 simili. Ca Arabie Saoudite démb 22eelu bëccëg bekk ñaar, Al Raed dafa ñàkk ci kanamu Al Shabab 2 bal ci 1. Al Hilal lap-lap yu métti Al Kholood 5 bal ci 1. Al Wehda, Al Nasr bu Sadio Mané moo ko daan 2 bal ci dara ci ak bitu Sadio Mané. Al Ahli daan Al Qadisiya 4 bal ci 1. Tey Al Ettifaq mooy laaleeg Al Town bu 3 waxtu jotee. Al Riyad di laaleeg ak Al Faya. Khalij FC di laaleeg ak Al Ittihad bu 5 waxtu jotee. Ca Allemagne moom daañu amal quart de finale bi diggante Leipzig ak Wolfsburg bu 7 waxtu jotee ba teg 45 simili. Jeexale ko ak wàccaayu Coupe d'Afrique des Nations U20. Sénégal nag convoqué nañ 20 joueur ak juróom ngir ñeenteelu stage bi nga xam te ni mi ngi jëm ci wàccaay li nag, ñu jàpp ko 26 ba 28 ci weeru février ca centre Jules François Bocandé ba nekk ca Toubab Jalaaw. Ma ngoog Mariama Ba, li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi, L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay yi, ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bikum. Abdoulaye Wade ak waa këram PDS, kenn déggut ñu wax ci tolluwaayu réewum Sénégal, coow li wàllu politique yi ak coowal syndicat yi. Fa mel ni rek waa PDS ñoom nekkuñ ci réew mi. Ba tax Le Quotidien yéen a kaay ne xana lan moo ko waral. Ay weer a ngi nii kenn déggut PDS wax, fa ñoo mel ni ñu muuma. Sud Quotidien na ko faala ci yokkal ku jéggi opposition bu Sénégal, kuréel gi ñu fi taxawal bu yàggu dara muy FDR, ñoom i tamit ginnaaw bu ñu amalee seen lancement ba léegi kenn déggul ñu wax. Ñett ay bés a ngi nii lu ëpp 70 parti ak juróom benn te ba léegi kenn déggul ñu wax. Yéen kaay mel ni ku naan mbaadu kuréelu ku jéggi fa judd rek presque dee. Waaye nag ci fàttali kuréel googu noonu PDS bokkuñ ca, Amadou Ba bokkut ca, Gëm sa bopp bokkuñ ca ak ñeneen ak ñeneen. Les ko yéen kaay na ko PS parti baa ngay waaj a tas de, ndax Amadou Sow fa sàkku ci Aminata Mbengue Ndiaye mu tekki ndombal tànkam. Direct News yéen kaay na leen ñoom ku jéggi kay wax dëgg yàlla am na lu ñu wax ci réew mi, ndax coowal dundinu askan week gerew yi nga xam ne ñi nekk ci njàngale mi ñu ngi koy def ak gerew bi nekk ci wàllu wér-gi-yaram docteur yi, loolu yëpp lu ñu war a wax la. Ba ci sax defarkatu mburu yi nga xam ne fa ñoo tàmbalee ñaxtu ñoom it. Turbine yéen kaay mel ni ku naan ko lii lépp nag ay dige yu du xaaj du jeex yoo xam ne Jomaay ak Sonko fañ koo digoon askan wi te ba léegi defuñu ko. Yaw seetal bokk na ca fa ñoo dige woon xëy liggéey ndaw ñi. Jomaay ak Sonko ba tey fa ñoo dige woon ne buñ jëlee nguur gi fañ fiy jëlee fonds politique, fa ñoo dige woon tamit ne mbiru góor jigéen fañ koy wote ca assemblée def ko mu nekk crime, fa ñoo waxoon fa ñu wàññi dundu gu cher gi. Wal fa jër yéen kaay mel ni ku naan ko faa yaakaar nag bor bu métti bi nga xam ne la leen Macky Sall bàyyee ci réew mi moo hub seen bopp yi ak bor yi ñu yor ci banque yi, jafe-jafe yi ñu am ci wàllu xaalis, loolu mooy seen problème ba tax mënuñoo régler lu bëri. Ñu ne déetewaay BTP bi, mbiru tabax yi, bâtiment yi, ñoom ña nga ca tension. La mu wax moom Macky Sall mooy fa tontu njiiti réew bu Amérique Donald Trump, ndimbal bi Amérique doon dimbalee réewu Afrique yi jaare ko ci USAID, xam nga Trump fa ko dakkal. Macky nag fa ko tontu na ko faa bëgg nga xam leen, gis nga ñun réewu Afrique yi nekkuñu fi rek di tàllal loxo yelwaa naka ñaan ndimbale leen ñu, déedéet. Ma ngi ko waxee ca Laas yéen a kaay. Turbine yéen a kaay na Macky kay fa gàgganti Trump. Libération mel ni ku naan ko moom Macky Sall moom nag fa xam lu ko doy sëkk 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 lu mu war a wax. Doomam jii di Amadou Sall nga xam ne fañ ko tudd ci ay milliards yu mu tappale ci alalu réew mi ba tax procureur sàkk ñu xoolu ko déglu ko. Yaakaar naa lijjanti loolu moo gën di lijjanti lu Donald Trump wax. Libération ne procureur bi tamit sa réquisitoire am ba mbiru 125 milliards yi, fukki doomu aadama ay ponkal moom la bëgg ñu topp leen ci def leen mandat de dépôt, tëj leen ca kaso ga. Ka ñu nar a tëj kaso nag boo mooy tuut mooy Farba Ngom. Suba ci alxames ji ci lay wuy ji waat yoon attekat ya pôle judiciaire. Yor yor yéen a kaay ne faa leen di waxal ne mbiru Farba Ngom yi fa gën a garaaw, Farba fa gën a am problème. Xam nga ñu ngi koy toppee ay mbiru 125 milliards yoo xam ne fa ñu wax ne toppaleeg setal xala ju léewut ak yooyu fa caa bokk moom. Waaye faa leen ci yokkal leen wàllu suuf su baree bari ca baawoo Almadi toll ci 40 milliards, loolu tamit fañ koy teg ca taabalu attekat ba, Farba war koo leeral. La mu leeral moom Waly Diouf Bodian njiital port bu Ndakaaru mooy fa wax Thierno Alassane Sall boppam teg ko place am, moom mi nga xam ne fan yi fay taltali génn di daal ci kaw Sonko ak Jomaay, fa koo xamal na ko gis nga Macky dara la fi élaboré wu, gis nga pétard bu tooy xam nga du mën a tàkk, ci lii la ma sa nekk moom Macky. Serigne Modou Gueye njiital parti bi di UP mel ni ku naan ko Thierno Alassane Sall kay moom fa xamut boppam rek, waaye na ko wóor ne waxam ju bari ji terewul Jomaay ak Sonko moom fa ñu doxal liggéey réew mi. Ma ngi ko waxee ci antenne yéene kaay. Yéene kaay bi.
Bi di Critique fa ñoo xamal ne suba ci la gouvernement bi fas yéen a dajee syndicaliste yi ak société civile, maanaam ñi ñu dàqee seen barabu liggéey kaay ak ñuy sàkku ñu xoolaat seen nekkin di ay liggéeykat. Yéen a kaay bi ne nag suba fañ fay jaaree juboo yëf yi dox wala nag yëf yi doxee fa far yàqu tas. Source ay yéen a kaay na ko voilà, gis nga lu ëpp 30 agent ay liggéeykat ñoom la DG Serigne Fall Gueye kajji football dàq licenciement ca Grand Théâtre. Loolu it syndicaliste yi fañ koo ñaawlu. Man ma bàyyi loolu dem ci Libération, fekk fa jëwriñ ji ñu dénk wàllu communication, leetar bataaxal bi nga xam ne fu ko bind jëwriñ ji ñu dénk wàllu biir réew mi, sàkku ci moom média, rajo, télé yi nga xam ne état bi reconnaître leen, maanaam nangulut leen, bokkuñu te fa ñoo dëgër bopp ba léegi ña ngay liggéey di wax aka tàkk, ñoom ñëpp fañ leen di jàpp tëj seen rajo ak seen télé ndax wàccewuñu ak yoon. Ki bëgg a wàccoo ak askanu Sénégal, rawatina ñi nga xam ne nag fa ñoo am jafe-jafe dëkkuwaay, du kenn ku may jëwriñ ji ñu dénk wàllu wi ni mel, Balla Moussa Fofana. Yaw seetal 500 000 logement dëkkuwaay nu muy def ba lijjanti ko, Vox Populi moo ñu ko xamal. Moom jëwriñ ji nag fa xamle ne 12 projet fas yéene nañ ko jëmmal. Ka jëmmal taxawaayam ci taxawu askanu Mbuur du kenn ku may Jibi Siis, honorable député. Info yéen a kaay moo ñu xamal engagement ba mu am ca wetu askanam. Tàggat yaram, Ismaïla Sarr fa lakk caaxee ñaari yoon, wane na boppam ca Angleterre, waaye équipe bi wane boppam dëgg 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 démb mooy Atlético Madrid. Non, Atlético Madrid ñii ay bandi lañ, ay rebelle leen, ay xeexkat leen, duñ maye dara. Fa ñoo fekki Barça dóor ko 2-0, Barça égalisé ba dóor leen 4-2. Waa Barça yi commencé kontaan, Atlético na leen tey ngeen dee de, fañ leen a jëli laa wax, égalisé 4-4, match bu neex ta tàng. Léegi nag Barça moo ko war a fekki, su ngeen demee fañ leen di rey de, Atlético rek. Les si ko yéen kaay moom fa ñoo xamal ne Makam Mbeng fa mer ba futtu ci li police bu Sénégal bañ ne dootu defati kaaraange ci làmb yi, dootuñ fa demati de. Les si ko yéen kaay moo ñu ko xamal. Public yéen kaay moom fa ñoo xamal ne fa xam xeetu drogue bu bon boo xam ne fi mu toll nii mi ngi bëgg a jeexal ndaw yi nekk ci Afrique sowu jant. Xam ngeen nu drogue bi tudd? Kushi. Réew mi yéen kaay moom fa ñoo xamal ne fa xam benn jàngalekat bu jigéen boo xamante ne fay këttal ay saaga ndey élève ya muy jàngal ca école 6 ca Wakaam. Mbootaayu waajuru élève ya nag fa ñoo ñaawlu jàngalekat bu jigéen boobu di saaga seen doom yi ndey, ba tax fa ñuy sàkku ñu teg ko ay daan. Jàngalekat de bu demee bay saaga ndey ay élève am, élève ya buñ màggee nekk ay saagakat, bu mu bett kenn. Élève fay roy ki koy jàngal, kon la ngay wax ak la ngay def ca kanam élève ya fa war a rafet te baax. Laneen lu baaxut ñaaw lool nag mooy xale yu jigéen yoo xam ne fañ leen di jël di leen xarafal. Laas yéen kaay ne fa am 11 xale yu jigéen yoo xam ne fañ leen a dajale xarafal leen ca Goudomp. Li ci gën a métti te daw yaram mooy xale yi am na ci ñoo xam ne ay nen tuuti leen, ay 6 weer, 2 weer, at, 2 at. Waa UNICEF ak mbootaayu xeet yeeg ñëpp fañ koo ñaawlu, di sàkku ci kilifa yi ñu dakkal ko. Suba teel yéen kaay moom fa wane photo benn maire bu yore lañ set ca loxom ya, lépp ngir xarafal xale yu jigéen ñi, te loolu fa leen di jox feebar, fa ñuy am méttit boo xamante ne fa leen di topp seen giir ak dund. Suñ amee borom kër sax ëllëg suñuy ànd ak seen borom kër fay métti ba mu jéggi dayo. Kon aada jooju nañ ko dakkal ngir yàlla, ñu ngi lor xale yi de. Man faa xamul loolu ban njëriñ la am ak lu tax ñu di ko def. L'Observateur moom fa ñoo xamal ne fa xam benn mbër bu ñuy wax Moussa Sène, fañ koo jàpp rey ko ci anam gu ñaaw, fañ ko doon cor daggate ak ay jaas yi ba mu sedd guy. Ba tey L'Observateur fa ñoo xamal ne feebar bi ñuy wax AVC, bu ngeen ci waxu fay jeexal sénégalais yi de, fa bëri lool léegi ci réew mi. AVC nag fa ngay toog ba mu yàgg rek nga daanu rek na xëlës, doo xam foo nekk, bu la yàlla dimbaliwut fa ngay jaaree dee, wala boog boo deewut sa genn wàllu yaram wi cër yëpp fay bañ, doo ko sax mën a yëngat. Yéene kaay bi ne liñ seetlu nag mooy ñi muy gën a dal AVC mooy ñi am 40 at jëm kaw. Waa ma ne faay ñaan docteur yi ñu wax lan mooy andi AVC, su ko defee nit ñi mën koo bàyyi, wala boog AVC bala mu laa dal yan signe mandarga lay wana ci sa yaram yi ba nga xam ne yaa ngi waaj a am AVC, ndax toog rek daanu na xëlës doxee fa dee wala say cër yàqu, mais loolu fa garaaw te fa bëri léegi nag ci réew mi.
Mbokk yi, li ñoo fi rusé woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1. Xibaar yi ma feggoo woon ci ak Codé Seck keneme ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi. Kàddu gi noo bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci mobile Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñu ñaan rek yàlla muy borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, yal nañu yàlla may jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñel na leen, woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM ak jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.